Salaamaaleykum waa Sénégal, man Baye Biya, man maay wax te damay wax parce que wax dafa jot. Macky Sall il moom moomul waa Sénégal, dañ ko fal pour mu doon suñu président. Te président, xam nga lan mooy, lan la signifié? Maanaam suñu mbindaan koo xamante ne nii ñun ñoo koy fay pour mu liggéeyal ñu. Mais Macky Sall yàq na deru Sénégal partout dans le monde, parce que Sénégal never been in the radar of terrorism. Léegi nag Sénégal ñëpp ñu ngi koy xoolee bëtu terroriste, parce que Macky Sall ci boppam moom moo accusé Assane Diouf que ni terroriste la, parce que saaga na la ndey, yow nee nga terroriste la, parce que bëgg nga jot ci moom, bëgg nga ñu deport ko, bëgg nga mu dellu Sénégal pour nga xoqatal ko, pour nga gaañ ko. Ah, Macky Sall, yaa ngi ñuy tooñ. Sénégal amul terroriste, amul terroriste, donc bul ñu tooñ. Bu fekkente ne nag politique nga bëgg a yoree Sénégal, Sénégal politique yoratu ko. Sénégal instant bi, xam nga la moo ko yor? Liggéey, liggéeyal waa Sénégal, liggéey Sénégal, mais pas pour nga nekk fii, xam nga, di torturer doomu aadama yi. Ku wax nga tëj, ku wax nga jàpp tëj, ku wax nga def ko lu la neex. Man Baye Biya, man maay wax. Bu la neexee def ma lu la neex, mais man li ma la wax nii, bu yeboo nga gëm ko te xam ni xoolal, da ngay yor Sénégal ci dans les bonnes normes. Mënoo ko. Sénégal ñoo la faloon, ñoo lay folli. Macky Sall, man maa wax loolu.